Kaw ba ci suuf, forum bu ñu lay gis di la piis. Attention mesdames et messieurs, ani jongoma yi, ani jegemaar yi, ani gentle boy. Ah, dama ni rawatina Tabaski bu ñu dëgmal, adresse bi benn la: dawal gaaw seeti waa kër Serigne Touba Couture. Waa kër Serigne Touba Couture ñi nga installé ci diwaanu Touba Mouride, ca marché central ba. Lépp lu ngeen soxla ci ay nouvelle collection, tendance, élégance et classe, broderie homme et femme, xale bi day ñëwal góor, day ñëwal jigéen. Gérant ba di Bassirou Sylla, le Sadio Mané des tailleurs sénégalaises. Attention mesdames et messieurs, ah, dama ni Bassirou la muy mën a mën a coupe la muy ñëwee ko, ndax xale yi gën a tendance, gën a kilin ci diwaanu Sénégal. Ko si ni kuy sa tailleur, mu ne la Bassirou Sylla. Ah, dama ni Bassirou lu mu ñëwul baaxul, lu mu dagul baaxul. Bassirou ma nga installé ci diwaanu Touba Mouride, ca marché central ba, jël marché ba dal di koy téeni sac en main, di ko tel, di ko jongale, di ko tulli. Oui, Bassirou Sylla, ginnaaw ba ko Sénégal yi intronisé le king des trois voies de l'arrondissement de Toubacouta, Kër Saloum Diané ñoo xala santaala Kër Samba Gueye, mu ne ma Baysal ñu nekk ci diwaanu Kër Saloum Diané, mu ne daw seeti Thiat Couture, c'est Rabadi Mbay Dollar, le Faramareen des tailleurs sénégalaises. Mbay rek la muy coupe moo jaaxal réew mi. Marché bu Kër Saloum Diané bu doon compétition, ñu ne presque le match tend vers la fin et Mbay Dollar kana ay wax day fin.
Balak maana may san Sadio seen maama de man ngeen.
Yéen ñu nekk au niveau de la commune de Kër Samba Gueye, mun ngeen daw seeti Cheikh Sylla, borom Teranga Couture, le Mbappé des terres sénégalaises. Attention, ah, dama ni bu doon compétition, ma ne xale bi yëngal na caax yi. Cheikh Sylla mu ngi ci diwaanu Kër Samba Gueye, ci entrée ba auprès de la marché centrale de Kër Samba Gueye. Nee na la Cheikh Sylla lu mu ñëwul baaxul, lu mu dagul baaxul. Ci bi trio moo jëmal àdduna. Attention mesdames et messieurs, yéen ñu bëgg a jokkoo ak Bassirou Sylla, mu ngi ca marché central bu Touba Mouride, da ngeen def 77 040 84 75. Yéen ñu bëgg a jokkoo Mboy Dollar, borom Kër Saloum Diané, da ngeen def 78 557 12 54. Yéen ñu bëgg a jokkoo Cheikh Sylla, borom Kër Samba Gueye, da ngeen def 76 346 00 29. Attention mesdames et messieurs, yéen ñu bëgg seen tabaski neex ba ci lool, ah, dama ne dawal nga seeti trio bi ci bi trio.
Balak maana may san Sadio.